Fan a ngi nii ñu nemmeeku ni suukar bi daal raar na ci marché bi. Lii nag bokk na ci li ko waral li nga xam ni mooy yenn ci saaku suukar yu 50 kilogrammes nga xam ni nag matul. Yenn boutique yi sax jaare fa bàyyi jaay suukar.
Prix bi 28 850 la waa Mada affiché, te waa Mada grossiste moo gën a yomb. Ñu si des yëpp pour nañu ëpp loolu. Te boo defee huit 600 fois 30 kii fois 50, 30 000 lay dikkee. Te suukar bi lu gën a bëree bëri, da ngay peese saak bi ay 48 kilos nga fay fekk. Bariwul saak suukar boo peese nga fekk fa 50 kilos.
Kuréel gi ëmb boutiquier yi nekk ci Sénégal di ñaawlu li nga xam ni moo di situation bi, moom nag muy wax ni alerte na lu yàgg a yàgg.
Waaw, yàgg nañ jooytu ci direction du commerce ak métrologie ngir ñu bàyyil ñu xel ci poids yi nga xamante ne nekkul di mot. Boobu ba léegi amul avancée bu yaatu bu ci am, ndax jàpp nañ ne dañoo fixer benn marge bénéficiaire, dañoo wax ne sac bi 50 kilos lay def. Bu fekkee dafay manqué 5 ba 4 wala 3 kilos, forcément bu ñuy jaay dañuy jaay à perte.
Pourtant ay contrôle lii di division de la métrologie da koy amal, lu ci mel ne fa li nga xam ni moom moo di ci industrie bi wala boog ci port bi wala boog ci demi gros yi.
Waaw, bi ñu defee sunu contrôle ci ñaari produit exactement, muy ceeb ak suukar, gis nañ ne ci loo yi ñu def, muy ceeb bi muy suukar bi, li ñu gis mooy seen poids yi baax na. Li tax mu baax mooy boo jëlee échantillon yi ñu jël yëpp, bi ñu pesé, dañuy gis ne soit dafay ëpp 50 kilos, wala même bu manqué woon 50 sax dafay nekk ci tolérance yi nga xam ne yooyu la loi maye. Kon ci tënk rek, saaku yooyu baax na.
Donte saaku yi nga xam ne nag tey contrôlé nañ ko jaar na yoon, des fois nag ci yenn saak yi mën nañ gis ni dafay manqué.
Entreprise ni ñuy liggéeyee, PCK yi calibrage la, donc dina toll foo xam ne PCK bi mun na tàng, mu jékkee di wàcc yoonam, mun nañoo dérivation di wàcc yoonam. Loolu bu amul technicien bu ci nekk di ko xool 30 minutes yu nekk wala waxtu wu nekk, ci diggante bi mën nga am benn saak bu la rëcc wala benn groupe de sac, ay bouteilles yu la rëcc, benn groupe de bouteilles. Yooyu moo mun a waral mu am ci production bi yoo xam ne day ne ci biir te fekk xëy na matut.
Contrôleur yi nag bu ñuy faral di tombeek ci ay saak yoo xam ni matul lu bari, loolee dinañ ko jàpp comme infraction.
Bu ñu ñëwee ba yegg fenn am lu ñuy saytu, moo xam lu ñuy peese wala lu ñuy natt, bis buñ ci yeggee bu dee méngoowul ni ko yoon tëree, dañ lay jox convocation, dañ lay jox këyit pour nga wuyu si nguur. Waaye du ñu yem foofu, dañuy am na këyit bu ñuy tëral boo xam ne tam lañ fa fekk yëpp jaarul yoon, dañ ko ciy bind. Ne la lii nguur moo ko téye, moom la ñuy wax PV saisie. Lii nguur téye na ko, bu ñu neexee yoon may nañu ñu yóbbu ko, bu ñu amee fuñ ko yóbbu. Yoon may nañu tamit ñu dénk la ko, moom la ñuy wax gardien de la saisie. Yooyu yëpp lu loi prévoir la, mi ngi ci kayit bi, dañ ko ciy bind. Ba nga xam ne bu loolu amee, boo wuyusee yoon, àtte bi ñaari yoon la. Ñi nga naan àtte tribunal la, wala nga ne àtte nga fay amende la.
Ak nu mu ci mënti demee, nguur gi war na indi ay saafara ci problème bi le.
Soit boutiquier bi bañ a jaayati ndax gisu ci njëriñ, bu boobaa man bu ma yoree sama xaalis bu ma ñëwee du ma ko gis. Soit boutiquier bi prix ba nga xam ne moom lañ homologué woon du ko respecté, bu boobaa man dama koy boole ñu sanctionné ko. Waaye loolu yëpp bu ci amee rek moom day mujj bàyyi parce que gisu ci boppam. Bala ñuy bàyyi nag nañu régler problème bi.
Bu dee yoon dafa dàq di jaay à perte, mu mel ne jaayee ci njëg yi nga xam ne nag nguur gi tëral na ko, loolee dina jafe ak saaku ceeb wala bokk suukar yi nga xam ni matul 50 kilogrammes. Lii yëpp nag day nasaxal jéego yi nga xam ne nguur gi def na ko ngir dimbali askan wi ci wàllu dund gi.